Waa, salaamaaleykum, man la Mame Bousso Seck, nekk responsable Access Touba. Nga xam ne tey réseau bu mag lañ boo xam ne ni ñi ngi biir Touba ak li nga xam ne moo wër ci département bi. Instant bi réseau bi mi ngi nekk comme quoi tey de dajaloo bi moom dajaloo mbëgte la, dajaloo bànneex la, dajaloo àndandoo di liggéeyal Serigne Touba la. Ndax yaakaar naa ne ñu ngi jut 18 safar, murit amul benn bis bu ko gën a màgg. Tey ñu ñëw, bi ñu ñëwee ñu ngi fi ñëw à 2014, ñëw doon fi liggéey benn liggéey boo xam ne ni pour suqali jigéen ñi la. Te Yàlla dimbali ñu, ñuy ñëw di ñëw di ñëw di ñëw ba suqali jigéen yooyu, lépp lu ñu ci doon njort rek am nañ lu kawe suñu njort. Kon yaakaar naa ne tey li ñu fi dajale mooy jël suñu bagaasu màggal pour mën a dem suñuy kër, pour Yàlla dimbali ñu ñi nga xam ne nii tey jii mënoo xam ki néew doole ak ki néewul doole, ndax tey ñëpp a fi daje, carte yëpp ñoo fi daje pour kenn ku nekk jël sa bagage, boo demee sa gox mën a dimbandikoo bagage boobu ba ñu màggal ba. Ah, joxin bi moom mooy am nañ pombiteer, am nañ soble, am nañ canette, am nañ tamit laaj poudre bi, am tamit li nga xam ne nii mooy laaj bu doom bi. Loolu yëpp am na, am nañ madaar, am nañ vinaigre, yooyu yëpp am nañ ko. Am nañ li nga xam ne mooy poobar. Loolu yëpp dañ ko am di ko joxe ci biir plateforme bi pour jigéen ñi mën koo yóbbu seeni kër pour utiliser ko. Bu ñu leen ko joxee nii, chaque le 10 bu nekk dañuy ñëw ñoom fay si, parce que le 10 bu nekk ñun am nañ fi programme. Programme boobu mooy programme activité boo xam ne ni financement la. Financement bi nag, buñ ko defee ba pare, après dañuy def, dañ leen di fexeel ñu am ay activités yoo xam ne dinañ ko def ba ki nga xam ne mënalutoon boppam day mënal boppam. Yaakaar naa ñi ci nekk ñëpp, kenn ku ci nekk yaay waxal sa bopp ñuy dégg fi ñu la fekk ak fan lañ la yóbbu. Ndax tey am na ñoo xam ne commerce bi ci lañ góorgóorlu ba am fi seen boutique yu bopp yoo xam ne ñu ngi ko taxawal ci carte yi, te ñun loolu la ñuy wër, mooy boutique de proximité lañ bëgg a def. Te boutique de proximité yooyu ñi ngi ci. Yàlla nag moo dogal ne doole ji nekkagu fi, waaye lépp lu ñu mën ñu ngi ko ciy def pour boutique de proximité boobu taxaw. Waa kees yi moom, macha Allah, ren moom macha Allah, wax dëgg Yàlla am année yi passé neexoon na, waaye ren la gën a neex, ndax ren jigéen ñi denc nañ bu baax a baax, gis nañ ci seen bopp. Te nag li ñuy wax avancement, dañoo avancé ci seen bopp, parce que ñun sax li ñu leen tegaloon ne leen junni bu nekk def leen 50, ñoom junni bu nekk tëb nañ ko, ñii def 100, ñii def 1000 francs. Moo tax dañ ci gis seen bopp. Xaalis boobu noonu am na ci ñu baree baree bari dem nañ ba jox leen seen xaalis ba nga xam ne moom lañ fa am. Waaw, ndax kees yi moom macha Allah, da ngay dem ci kees fekk fa 32 millions yi, 40 yi, 60. Am na ci boo xam ne nii moom macha Allah moom daj dëpp gi la. Wax dëgg Yàlla am barki dem bañ fa demee fekk nañ fa 60 millions yoo xam ne mi ngi toog en cours. Nga xam ne seen solidarité ba ñu génnee di dem, solidarité ba rek lañ fa wàcc mat na 6 millions yoo xam ne nii ñi ngi ànd ak moom di ko commencé waat pour def seen activité màggal. Loolu nag li ñu ci jublu mooy ay carnet bootal. Carnet bootal yi mooy bu ñu demee ba xaalis bi sakkan ba sakkan, ñu def ko ay carnet bootal yoo xam ne nii tey ji boo jubee màggal di nga am sa bagage su màggal. Boo amee bagage su màggal bi tamit da lay permettre tey ji bu ma soxlaa 200 000 nga abal ma 200 000 ba màggalug déwén laa koy fay. Kon ñun ci loolu la ñuy dox. At ñun jot nañ financement yi DER fi mu toll nii instant bi nii su ma juumul ca ba ma cay mujjee xam dara, ba may mujjee xool sama plateforme, maa ngi toll ak ñoom ci 1 milliard 542 millions. Ci laa tolloon ak ñoom, te xam naa ne instant bi passé na ko, ndax booba ba nga ni si boobu ba tey ñoo ngi fay muy ci fin du mois bi ñu génn. Kon ñoom bu ñu joxee loolu ñu mën leen a rembourser 1 milliard 340 millions. Yaakaar naa ne ñoom liñ leen deseel bariwul. Kon yaakaar naa jigéenu Access jàmbaar lañ te gàcce ngalaama, ndax li ñu warloon teg ñoom ñu ngi koy def, ndax leb lañ wax fay. Kon ñoom ñi ngi liggéey di leb. Waaw, moom doomu Bawal la, waaye man keroog damaa dem ci moom benn, dañoo dem ci moom benn rencontre boo xam ne nii sama xel dafa dal ci moom. Te jàpp naa ne tamit fi ñu bëgg a àgg, waa Access fi ñu bëgg a àgg tamit, yaakaar naa dinañu mën a teg loxo, ndax dañoo dem mu wane ne moom doomu Bawal la, waaye tamit nañu xam ne moom Sénégal gépp la toogal. Kon kooku dafa tëddee njaaxaanaay. Waaye tamit jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Diourbel bi dañoo taxaw pour moom mu appuyer leen. Appuyer bi nag paasewul lu dul li nga xam ne nii mooy tey jii plateforme bii ñu nekk, ñun ñoo ko jëlal suñu bopp en charge, ñoo koy fayal suñu bopp. Ba li nga xam ne nii mooy machine yee fa nekk, dañu koo may. Ah, Kon lu yooyu yëpp jigéen ñi ñëw di fi def activité di ci gis seen bopp. Tey jii am nañ ay manquement yoo xam ne yaakaar nañ ne moom war nañu koo mën a mottalil. Manquement yoo xam ne nii moom war nañu koo mën a mottalil. Manquement yi nag paasewul fii ñu nekk, siège bi ñu nekk nii. Bañ nañ ko ba Touba foo wax bu nekk dañ naan la demal kër jigéen ñi. Kon fii mooy kër jigéen ñi. Kon kër jigéen ñi ñu am nga xam ne mooy daaray Soxna Jaara, waa kër ñu topp ñu tudde ko Sopp Serigne Saliou. Kon yaakaar naa war na cee mën a ñëw jàpp, dugal ci loxoom bu baax a baax, ndax ba ñun ñu ngi séentu ci moom mu jàppale ñu ci boutique de proximité yooyu noonu. Ñu ngi séentu ci moom tey jii. Man tey bu ma amoon la ma gënal, jigéen ñi tey teete naa leen ci jënd ak jaay ba nga xam ne nii tey jii ñoom ñu ngi ciy gis seen bopp. Waaye tey bu ma amoon lu ma gënal, tey jii commerce màggal bii damay teg fi samay frigo, teg fi samay matériel yoo xam ne dañ koy soxla. Ki nga xam ne ni dafa bëgg a jaay ndox wala mu jaay tey canette yi ñuy joxe, am na ci ñu bari ñoo xam ne dañ koy jël di jaayiwaat. Dañuy dem wut seen booy jënd, wut seen glace di ko glace sax. Kenn ku ne xam ne ba glace su màggal dafa metti, te loolu noonu man daf ma metti, naqari na ma lool. Su ma sañoon tey ji dinaa fi teg ay frigo yoo xam ne ni dama koy jël di ko joxaat jigéen ñi, ñu koy fay par ndànk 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 ndànk, ndax loolu noonu dina leen mën a motiver ba lu ñu liggéey lu nekk mën a fay seeni bor te duñ ko yëg. Li nga xam ne moo nekkoon seen activité ñu mën koo gën a dooleel ba nga xam ne ni ñoom la ñuy séentu ci li nga xam ne ni mooy DER bi dinañ ci gën a am lu kawe seen njortu. Dëgg la naam, DER def na lépp loo xam ne ni mi ngi koy man, ndax tey jii bu ñu mënee dem ba benn jigéen mën a jot 2 millions yoo xam ne nii yow yaa koy jot ci sa engagement yi bopp ak sa jomi bopp, nga war koo mën a jël delloo fay ko. Ndax damaa yaakaar ne ku commencé 50 000 ba 2 millions, am na loo xam ne nii sa ngor moo la ko may ak sa jom, ndax atte bor ak fay. Kon ñoom atte bor boobu ak fay, ñoom ci loolu lañ nekk. Kon moom bëgg nañ mu dugal fi loxoom, jàppal leen, dooleel leen ba li nga xam ne mooy boutique de proximité yi mu dugal ci loxoom bu baax a baax a baax ba ñu gis ci seen bopp. Beneen bi ci des mooy tey jii ñi nga xam ne ni tey bëgg nañoo liggéey te seen cadrement liggéey àggagun ci am 500 000 wala 300 000. Tey am na ci ñu bari ñoo xam ne dañu ma doon demandé bu sa wutal ñu ay frigo pour ñu mën a am frigo yoo xam ne dañ koy jaayante. Am na ñoo xam ne ni jël naa sama engagement, sama propre moyen, jël samay engagement ak samay xame yoo xam ne ni dama ne leen pour ma jël foofu ay frigo jox leen ko ñoom, livrer leen ko pour ñu mën a def seen activité ci màggal gi. Loolu am na ci ay benn benn yoo xam ne defal naa leen ko, te loolu dama kaa def rek te Yàlla rek tax, ndax awma doole ji, awma capacité bi, waaye tamit Yàlla def na ne ñi ma koy jox yaakaar naa ne man dinañ ma fay, moo tax ma ñama ngoo jël engagement boobu. Commerce bi nga fiy gis tamit, commerçant moom moo ñuy jox commerce bi. Bu ñu joxee commerce bi, bu ñu weer bi dee le 5, le 10 lañ koy wax, le 10, le 11 ma dem yóbbul ko xaalisam, fukki dërëm du fi des. Tey booy xool fii li fi daje lépp, tey ji bu leeru 60 millions mi ngi fi. Kon loolu noonu ki la ko nga wóolu jox la ko, gàll ko la ko sa ndodd mi, xam na ne bu baax a baax loo liggéey ak moom di nga ko ko fay. Te yaakaar naa ren jii nii, su ren jii la fi nekk suñu 10 ans yoo xam ne ñu ngi biir Touba di wëndeelu te ñu mosuñoo am benn jafe-jafe, mosuñoo am benn problème. Kon loolu noonu moom dafa war a ñëw dugal ci loxoom bu baax a baax a baax, ñun foofu lañ koy xaare. Waaw, am nañ partenaire ku mel ne IMCEC, dafa ñëw jàpp ci liggéey bi, jàpp ci combat bi, ndax xam na ne jigéenu Access neexu ñoo satisfaire, ndax 7998 membres, loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar la. Te ba pare bu ñu jógee màggal nii day gën a yéeg, ndax sax accès bu nekk tey kees gu doonoon 100 da ngay fexe nekk ay 150, ay 200. Da ngay gis koo xam ne dañ lay jaay, dañ lay joxaat carnet, jaayaat la carnet yi. Suñ la ko joxaatee pour nga mën a commencé waat carnet yooyu noonu, da ngay gis koo xam ne danaa la indil ma 100 nga ma joxoon, joxaat ma 100 100 150. Kon loolu noonu kees yi day gën a yéeg. Kon ren ji yaakaar nañ ne tey dinañ gën a yéeg fu sori, te kenn ku ci nekk xam nañ foo dëkk, xam nañ foo féete. Ñun làmbatuwuñ kenn ku ci nekk, groupement bu nekk mën na la bërëb sàngam, ndax kees yi li muy bari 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 260 yëpp ñun ñoo lay topp benn par benn di leen lijjanti ba ñëpp matal seen xaalis, seen lépp leer ci seen bopp, benn problème bu am, benn xuloo du am, yéegante du ci am, wàccante du ci am. Kon loolu dañ koy sant Yàlla bu wér a wér a wér. Du suñu njàmbaar nag, sëriñ bi moo ci teg loxoom. Ah, Access moo nekk association communautaire de aide de crédit pour solidarité. Léegi comme par exemple tey jii man mi damaa nekk néew ji doole boo xam ne damaa soxla xaalis, soxla naa xaalis, aw ma bu ma demee ci banque aw ma capacité ñu lebal ma banque, booba DER ñëwagul, aw ma capacité dem ci banque yi ñu may lebal, wala bu ma demee sama garantie du ko matee. Léegi man ma créé ne léegi man naa am banque sama biir kër. 50 lañ ko commencé, ndax xam nga 50 moom néew ji doole bi mën naa dem wuti ñëw indi. Ndax ñu ci baree bari jigéen ñi nga gis premièrement bi ñu ci bari dañ doon xolli gerte, ñii di fóotaan. Tey loolu yépp dañ na, kenn ku ci nekk defatoo loolu, ndax activité bu metti la te xaalis bi bariwul, koom bi bariwul. Léegi nag kenn ku ci nekk tey yaa ngi créé, nga nekk sa promoteur boo xam ne ni yow da ngay ñëw, yow yaa jiite mbooloo mi, waaye yow yaay dem wàcc ci mbooloo mi pour jàppale leen ñu mën a am activité bu ñuy def. Kenn ku nekk yaa ngi ak sa activité bi ngay def. Bu dee volet formation bi, kenn ku ci nekk defal nañ la formation ba nga xam ne nii li nga xam ne nii mooy fruits de légumes yi ngay gis, Céréales yi, ñoom ñëpp dañ koy ñëw di ko defar. Gis nga café gi noonu, gis nga café gi ñu koy xëccoo, ndax café gi dañ koy defar fii, ñoom ñu ñëw di ko jëlaat, di ko yóbbu seen accès yi di ko jaay. Tey li café seer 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 seer, ñoom kilo bi tey ji mi ngi leen taxaw 5000 francs. Kon loolu noonu ñoom bitig yi ñu ngi jaay 6000, yaakaar naa foofu dara dina fa génn. Kon ñun ci loolu la ñuy dox. Accès bu dee da ngaa bëgg a adhérer tamit, da ngay jënd carte de membre 1400. Ñun loolu kese lañ séq ak yow. À part 1400 yi, amul leneen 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 loo xam ne dinañ la ko teg. Xanaa nga nekk ci jub gi ak présidente bi la boot. Bu dikkee nañu kii joxal leen ma ko ba nangam, dinañ ko ko jox, ndax xam nañ ne yow di nga ñu ko delloo. Kon membre yi ñu fay dugal tamit mooy membre yoo xam ne dañoo set, nekk ci jub ak jubal ak jubbanti. Non, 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 ñun duñ boot góor, ñun jigéen kese la ñuy liggéeyal, ndax loolu nga dégg lépp ay jigéen kese la. Góor ñi nag ñi ngi ciy jàpp, parce que ñi ngi am na ñoo xam ne ni tey jii dañ daan dénkaani seen xaalis di ko natt wala ñu koy teg, te bu màggal jotee duñ ci mën a jot. Tey am na góor ñoo xam ne tey macha Allah da ngay gis carnet boo xam ne da nga koy génne mu am 1 million, 1 million, 1 million 500. Am ñoo xam ne ni dañuy am 400 000, 300 000. Seen nag màggal yi dañ ko daan bokkal natt. Tey natt yooyu ñu ci baree bari dañ koo bàyyi, ñëw di bokk si kees di ñëw. Bu sa jabar bokkee nga koy jox naan ko dencal ma ginnaaw carnet, mu di la dencal ginnaaw carnet. Bu ginnaaw carnet boobu noonu boo dañ la koy delloo heure boo ci amee yitte dañ la koy joxaat. Waaye tamit du tee heure ba nga amee yitte da ngay avertir. Boo fa amee benn somme bu takku bi nga ne man de soxla naa mercredi bii di ñëw kat, soxla naa 1 million ci biir kees gi, dañ la koy yëkkati jox la ko, ndax xam nañ ne 1 million bi yaa ko. Waa li may jeexale mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ki nga xam ne tamit moom mooy docteur Ndiaye, nga xam ne tey jii à partir de formation yi fi jaar yëpp moom la, loxoom mi ngi ci biir. Barki démb la fi ñëw, may na leen machine. Kon loolu noonu yaakaar naa jàppalante la, dimbalante la. Département bi nag, wax dëgg Yàlla am ñun ban fi dalee liggéey ba tey mosuñoo gis benn koo xam ne ni ñëw na tàllal ñu loxo pour jàppale ñu. À partir de IMCEC mi nga xam ne tey jii war naa jox jigéen ñi 102 millions yoo xam ne war na fee ñëw pour ñu tasaare ko jigéen ñi, pour jox leen ko pour financement, ñu mën a renforcer seen capacité bi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci màggal gi. Ñooñu tamit dañ leen di sant, lu mel ne directeur Ousmane Thiongane, di sant ki nga xam ne tamit mooy délégué général muy Aïda Mbodj, nga xam ne macha Allah tey jii moom moo fi toogal tey jii képp koo xam ne yaay nga amoon lu la naqari wala lu la metti, tey jii toogal fi jeunesse bi nga xam ne nii tey jii dañ doon dugg ci gaal yeeg yooyu. Wax li mu leen wax dal na sama xel, ndax daf na leen man sama bakkan laa teg, sama bakkan bi doyeetuma ko dara. Kon kooku bëgg naa jàppale askanam. Kon bu bokkee ci département Diourbel bi, ñun ci région bi, ñun suñu xel day dal bu baax a baax a baax. Kon jàpp nañ ne jigéeni Access dina leen jàppale te dina leen dooleel, dina leen dimbale. Jigéeni Access nag, ma wax la ci ñoom lenn, bërigo ci mbartal, ku leen puus ñu dem, ku leen puus ñu dem. Ndax li ma leen di wax, ñoom tey jii li nekk ci seen kees yi rek de presque boo ko xaymaa ci màggal gu nekk rek dina mat milliard. Te loolu noonu ñoom tey ñoo koy liggéeyal seen bopp, di ko doxante ci seen biir, di ko dugalante seen biir. Kon loolu noonu tey jii ñoom war nañoo mën a am loo xam ne nii vision boo xam ne mën nañoo toog benn année rek lépp lu ñu bëgg dañ koy am. Waaye nag ku amul la la gënal am la fa sës, comme ba ñuy ñëw fekkuñu fi woon dara, tey ñu mën a dem ba yegglu foofu. Kon gëm nañ ne xëcc la rek bu daggu day dikk.